صلاة الذي في كل شهر وفي سفر. حماني على ماهر مع الأسرار. صلاة الذي في كل شهر وفي سفر. حماني على ماهر مع الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi tey jii ci dugg ci weeru safar wi ngeen ñuy seetaan ci As-Samadiyya ci programme waxtaan yi nga xam ni ñi ngi ko tuddee safariyaat ngir waajale ko màggaluk Tuubaa gi, bisu Seexul Xadiim bu mag boobu noonu. Di nuyu jullit ñi yëpp, di leen ndokkeele ci weeru tedd wi nga xam ne moom la ñu dugg, di nuyu bu baax ak a siyaare ak a yeesal suñu jaayante ci Seexul Xadiim, di ñaan Yàlla suñu borom mu dolli ñu ko fayal. Di siyaare bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ni mooy kilifa gi, kilifa gi yoon wi, di ñaan Yàlla suñu borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di siyaare bu baax ci seen bi nga xam ne moom mooy As-Samadiyya, ci ki nga xam ne moom mooy kilifa gi muy sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou, moom mi nga xam ne waxtaan yi ci ay xalaatam yu rafet ci la bawoo, di ko ngir mu waajale ko màggalu maam ju baax ja muy Seexul Xadiim. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu sàmm ko te dëgëral ko te aar ko ci barke weer wi nga xam ne moom la ñu nekk te mooy weeru safar. Mbokk yi, tey waxtaan wi nag, waxtaan wu njëkk wi ñu koy ubbee, ñu ngi koy ànd ak suñu mbokk di boroom xam-xam bu mag, di ab murit saadix, Sëriñ Basiiru Ture, di bokk ci njaboot gi, di doom ci soxna Taahiratu moom sëriñ Abdul Ahad. Ñaan Yàlla, Yàlla suñu boroom sàmm ko. Ñoo ngi waxtaan, ñoo ngi fii rek ci jàkkee Daaru Xuddoos, jàkka ji nga xamante si nii fi la lépp amee woon. Yaakaar naa ku tudd safar, ku tudd sëriñ bi, tudd yoonu géej gi, di nga xamante si nii jàkka ji ci la lépp sosoo woon. Sëñ Basiiru xam naa sax dinañu ci dikkal bu soobee Yàlla. Waxtaan wi nag lépp mi ngi jëm ci sëriñ bi, maanaam yoonu géej gi ak wàccaay wi ak lu ci aju. Dañoo bëgg nag mu nekk waxtaan woo xam ni bind lay doon ci ñëpp, nga xam ni képp koo xam ne seetaan nga waxtaan wi rek, xëy na lu la laayee ci sëriñ bi ak ci yoonu géej gi ak wàccaay wi ak yu ni mel, day nekk loo xam ni lu leer ci yow lay doon. Moo tax ñu koy def wala laaj ak tontu. Xam naa ne dañu nuyu sëñ Basiiru, jox ko mu nuyoo, ñu soog a dugg ci waxtaan bu soobee Yàlla.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an il abdil xadim wa an jamihi awliyaillahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindéef yi, tey julli di sëlmal ci ki nga xam ne sun borom da ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mbindéef yépp. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kono yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp à travers As-Samadiyya TV. Ñi ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaye di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér, di ñaan mbooleem naalam yépp mu mottali ko ba naal yeneen naal. Waaye di nuyu di ziyaara Sëriñ Abdou Samad mi nga xamee ne moo yor kilifteefu As-Samadiyya TV. Ñi ngi nuyu ñëpp nag, di ndokkeel ñëpp ci li ñu dëgmal nii te.
Mooy weeru safar, muy màggal gi nga xam ne mooy tukki sëñ bi. Kon ñu ngi kiy ndokkeel ñëpp, waaye nag nuyoo boobu yëpp nag ñu di ko teg ci loxoy sunu sang Sëriñ Galas Bamba Mbàkke, mu jot lu ñu nuyoo bi ci mbooleem ñi nga xam ne dañuy suivre As-Samadiyya TV.
Jërëjëf sëñ Bassirou ci nuyoo bu am solo boobu. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu nangul ñu ñaan yi. Kon mbokk yi, comme ni ma ko waxee léegi rek, ñu fas yéene dugg ci waxtaan wi. Xam naa ni sëñ Bassirou danañu indil ay tomb yu bari ci sëriñ bi ak yoonu géej gi. Xam naa ne ginnaaw jàkka ji ak histoire bi ak li fi xew woon, fàttali ñu tuuti ci njëlbeen gi, danañu dikkal ci lan mooy safarul xuróoj ak safarul xaraaj. Loolu ay baat la yoo xam ne sëriñ bi da koy jëfandikoo ci tukki bi lu bari. Lan mooy lan la baat yooyu nag di tekki, maanaam luy jublu gi, danañ ci dikkal. Danañu dikkali ci tur yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy woowee yoonu géej gi, maanaam bu ñu waxee yoonu géej gi, tur yi nga xamante si ni sëriñ bi mi ngi koy tuddee tam nekk ay tur yu wuute, yooyu yàlla nañ ci mën a xam. Ak it bu ñu waxee yoonu géej gi, lan lañ ci jublu, ndax instant yi nga dégg ñu ne yoonu jéere ji wala yoonu géej gi, maanaam lan mooy yoonu géej gi ak lan mooy yoonu jéere ji. At yooyu nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy wax ci ne moom lay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéey bi mu koy tudd lu bëree bëri ci bañ ko jëlee fii yóbbu ko Gabon. At yooyu liggéey bi ñaata at la ak kañ ba kañ la. Danañu dikkali ci meññitum liggéey bi, maanaam liggéey bi meññit mi, maanaam fay gi. Danañu dikkali ci li si lenn ci li nga xamante si ne mënees na ko wax ci li Sëriñ Tuubaa wax ci safar, ndax mel na ni waxoon na ni bu bis bi dellusee muy bisu 18 safar, suñu borom da yokk may yi. Waaye dem na ba yàgg mu ne sax maanaam weer wi sax léegi bu dikkatee Yàlla suñu borom da ko ci fay muy weer wi yëpp. Kon mel na ni cant gi day làmboo weer wi yëpp. Xam naa kon ginnaaw bu ñu fàttalikoo tuuti rek ci jàkk ji ñu nekk, nga xam ne mooy bërëb bi ñu nekk, Sëñ Basiru indi nañu ci lan mooy safarul xuróoj ak safarul xaraaj.
Jërëjëf sëñ Galas Bamba. Barab bi ñu nekk nag di jàkkay Daaru Xudoos, barab bu tedd la, barab la bu am taarix ci yoonu murit, ndax dafa am lu am solo lu fi xewee. Mën ngaa wax ne yoonu géej gi su fekkoon ne dafa am signature de contrat, signature de contrat bi fii la, ndax dégg nañ ci netti lépp Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke radiyallahu taala anhu mu nettali bi Sëriñ Tubaa defe woon ihtikaaf ci fii nii. Loola mi ngi am ci weeru kooru bay sasin 1312 bi gàddaay bi amee 1312 at. Fii la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekk, ànd ak waa ahlu badrin. Fii la ko waxe woon ne ko sa 40 at des na 3 weer, te xut bu samaan duñ ko fal ko amagul 40 at, waaye bis ni ko tey yow dañ lay taxañal 3 weer yooyu fal la xut bu samaan. Sëriñ bi ne ko waaw, loolu baax na lool, waaye sama sàkkuteef li ma bëgg daal mooy bokk ci waa ahlu badrin yi dar la. Yonent bi xamal ko ne ko ah, lool de lu jafe la, li koy may nit it lu jafe la, ndax ay nattu la. Bariwaana ku mosaana toll fi nga toll bëgg lii, waaye bu ñu ko waxee nattu ya ak la ca gàllu mu bàyyi. Sëñ bi ne ko man daal bakkan bi moom ma ko, waaye lu ruugi attan rek moom jaral na ma ko. Rasulullah xamal ko ne kon nag nattu yu metti nag mooy tax nga am ko. Bañ waxante lañu waxante fii ba tax bi ñu waree sëriñ bi génn dem Mbàkke Baare. Rasulullah da ko wax ne ko Tuubaa kat yaa ne woon xarasaxallaa, Yàlla aar na ko ba noppi, kon lor du la fa fekk, natt du la fa fekk, kon da ngay génn dëkk bi. Moo waral sëñ bi ba ñu waree mu dem sañci Mbàkke Baare. Danaay faral di wax nag am njàngat mu am solo mi ngi fi. Képp koo gis muy sanc dëkk, da koy sanc def fa kaaraangeem, Def fa lu koy tax a aaru. Waaye nag Sëriñ Tuubaa lañ gis mu génn ci ab dëkk bu aaru ba noppi dem ci beneen dëkk ngir xaar nattu yi mën a ñëw. Loolu bind bu am solo la, ci jagley sëriñ bi la bokk. Bi ci desit, Rasulullah yi neewoon ne ko sa nijaay sëriñ Bousso bi borom ñaan gu nangu la, te am na cofeel ci yow, te bu nattu bi ñaa nangoo, bu nattu bi tàmbalee su ñaanee Yàlla dana wuyu ñaanam, te subaa lépp dana kii. Moo waral sëñ bi bi ñu wooree mu dem sàcc Mbàkke Bari. Loolu ci mois de mars 1895 la. Ñu woori kori ga jeex, digg ñëw, yaakaar naa ci digg wa wala ci tabaski wa ci la sëñ bi soobee wàccub liggéey. Sëriñ bi jógee Mbàkke Bari ñëw Mbàkke jaalisi ko. Ba mu ñibbee weeru tabaski ba jeex, atum bay sasin jeex, ñu dugg muharramu jay sasin. Ca muharramu jay sasin nag ci la sëñ bi tàmbali liggéey bi mu waroon def ak liggéey bi mu war a def ngir bokk ca waa ahlu badrin. Loolu moo waral nga gis ca muharramu jay sasin rek sëriñ bi tàmbali xasiida gu mu tuddee bidaayatul xidma, mooy tàmbali liggéey bi. Ñu bari sax dañu am na ñu daan wax naan mooy xasiida gi njëkk gi sëñ bi njëkk bind ngir tur wi, tàmbalib liggéey bi. Waaye ban liggéey? Loolu mooy tàmbalib liggéeyu yoonu géej gi. Bidaayatul xidma moo ci njëkk. Ginnaaw ga sëñ ba tàmbali at nag gën a engagé wu nag ci benn fanub alarba tolloog première safaru jay sasin, alarba, alxamis, ajjuma, samedi di ñeenteelu fan ci safara. Samedi boobu la sëñ bi amoon intention génn, ci la amoon niyatul xuruj, waaye jotul ndigal, mu toog ba ci samedi 18 nag mu soog a génn. Kon loolu yëpp la ko sabab fii la soso woon. Ñu xam ne kon yoonu géej gi lu am solo la, lu ñor sëñ Tuubaa la, loo xam ne nii dëkk ba nga gën a bëgg da nga koo génn ngir dem feneen di xaar nattu ba ñëw. Sa nijaay am na ijaaba, bu ñaanee mu nangu, te bu nattu yi tàmbalee bu ñaanee ñaan nga nangu, te kon lañu la mu waroon def dana am lu ci kii. Sa nijaay it wàccub liggéey. Nga xam ne kon ñaari natt rek tàmbali nañ, muy génn gi Tuubaa gi ak nijaayam ji wàcc liggéey. Kon liggéey boobu bu am solo la, loolu fii la xewe woon. Te it am na benn sew-sew bu am foofu bu jara jàngat, bu jara bàyyi xel, ndax date de naissance su sëñ bi dañ ci am ay werante. Ñii nañ ama sharaa, ñii nee na ama bi sharain. Ama sharaa mooy bi gàddaay bi amee 1270. Ama bi sharain mooy bi gàddaay bi amee 1272. Mais dafa mel ne sëriñ Abdul Ahad bi muy nettali xissa bii am na lu mu nettali waa loo xam ne bu ñu ci sukkandikoo mën nañoo xam date de naissance sëñ bi bi dapt, wala bu ñu ko deful xissa bi moom dañ koy daal di dàq, parce que sëñ bi atum saraxa la gane àddina ak xissa bi si Abdul Ahad nekk dafa am contradiction, mënuñu ànd, mënuñu ko boole. Ndax sëñ bi sëñ Abdul Ahad dafa wax ne, te sëñ Abdul Ahad li mu wax sëñ Hamsatu Jaxate moo ko nettali, sëñ Hamsatu sëñ Tuubaa ko nettali. Mu ne ko sa ñetti weer, sa 40 at des na ñetti weer. Te bi muy def itikaaf fii xam nañ ne weeru koor la. Sëñ Mahamadu da nga nee na tamit atum 1312 la. Kon boo dee xool kon day mel ne bu koor gi jeexee kori digg Tabaski, kon day mel ne sëñ bi kon muharram la gane àddina, ndax mooy tax kon ñetti weer yi mën a mat. Léegi bu fekkee ne ama sharaa lañ saxal ba bind ko ci téere ne ci la sëñ bi gane àddina, waxe si Abdul Ahad ji day dàqu, ndax 1272, 1270, 1270 ba 1312, loolu 32 ans la.
Kon saxal lee ba noppi gëm lii munta am. Kon ku saxal lee na nga weddi lii, parce que ñoom ñaar mënuñu leen a boole. Léegi nag bu fekkee xaama bi charin la gane àddina, day fekk 1360, 1372, 1272 laa bëgg a wax, 1272 ba 1312, loolu 30 ans la. Waaw, bu ko defee nag boo ci boolee mo safar kii sawal gi, korite gi, digg Tabaski, muharramu jay si ñëw, ci la sëñ bi di am 40 ans yi. Kon bu ñu jëfandikoo xisa bi mën nañ cee amaale loola. Mais nag gëm na sëñ bi ne 1270 la gane àddina, ba noppi tamit bëgg a gëm ne Rasulullah yi newoon na ko sa 40 at manqué na 3 weer, te boobu moom bu dee 1272 la, mi ngi ci 32 ans, 42 ans. Kon donc foofa day am problème. Kon barab bi barab bu tedd la, barab bu sell la. Ñu xam ne Rasulullah fekk na fi sëñ bi ànd ak waa ahlu badrin, loolu rek doy na tedd ga, ndax ginnaaw fii barab yu néew ngay déggaat loolu fu Rasulullah teew fekk fa sëñ Tuubaa ànd ak waa ahlu badrin gépp, loolu mbir mu rëy la. Kon loolu lañ doon wax ci barab bi.
Jërëjëf sëñ Basiru, loolu yaakaar naa ni leer na nañ. Li nga wax ci date bi it jàpp naa ni loolu moom lu leer na, lu leer la. Xam naa bëri naa ci ay morom ñoo xam ne sax xëy na mosuñu ko bàyyi xel ci 3 weer yooyu nga xam ne moo ko teewoon a am 40 at yi ci ñu takkal ko garaatu xut bu samaan bi. Kon loolu it kon li ma doon wax léegi rek ñëwaat na, waxtaan wi ab bind lay doon. Ku ko seeraan rek, koo mën a doon rek, moo xam gëstukat bi la wala borom xam-xam bi la wala kii soog a tàmbali, comme ci mën a doon rek mën naa jël ci waxtaan wi yaakaar naa ne ab bind. Kon loolu bind la boo xam ne it buntu bu jàpp ne la ci ñëpp, kenn ku ne mën nga jël sukkandiku rek ba xam date bi sëriñ bi génn àdduna. Kon xam naa ni question bi ci topp mooy safarul xuróoj ak safarul xaraaj, mel na ni baat la yoo xam ne sëriñ bi dana koy jëfandikoo lu bëri. Kon mel na ni kon de génn nañ Daaru Xudoos, ñu ngi jëm Mbàkke Baari ci safar 1313 mooy Jaysasin. Kon safar googu nag ban safar la ci ñaari safar yooyu ma wax?
Jërëjëf sëñ Kalas Bamba, laaj nga laaj bu am solo, muy safarul xuruj ak safarul xaraaj, te danañ ko fekk ci mbindum Cheikhul Xadim. Am na sax xasiida yu mu tënkee muhiya safarul xuruj, ñaari xasiida. Am na ñaari xasiida yu mu tënkee taaba safarul xaraaj. Léegi nag mbir dees na ko xamee ci safaanam, wala mbir dees na ko xamee ci muraadafaatam. Alxuruj day ñëw bi max naa day nekk muraadafa insihaab wala raxiil wala ixraaj wala safar. Tukki yooyu yëpp mook laxas, yooyu yëpp mook xuruj ñoo bokk maanaa. Mbir des na ko xamee ca safaan ba. Alxuruj contraire am, safaanam mooy adduxul. Duxul mooy firi dugg, kon alxuruj mooy génn. Kon mbir des na ko xamee ci safaanam ba. Waaye baatub xuruj dafa bari li muy, bu ñu demee ci alxuraan ñëw na fa ñetti yoon. Wala wa araadol xuruja la addatu la xuddatan walakin kariha llahu in bihaasum, ba aaya ba jeex. Xuruj boobu mooy génn dem jihaati, dem xeexe ci yoonu yàlla. Waaye xuruj ñëwaat na ci beneen maxna, risqan lil xibaadi wa ahyayna bihi baldatan maytan kasaalikal xuruj. Xuruj boobu mooy bis bi nit ñi di dekki seen bàmmeel dund ginnaaw bañ faatoo war a dem fa ñuy ragle. Waaye xuruj dana firi sax bis penc, yawma yasmaxuuna sayxata bil haqqi daalika yawmul xuruj. Kon xuruj bari na ay maxna, bari na lu muy firi, dama bañ a guddal. Waaye sëñ moom safarul xuruj lim ci jublu mooy safar bi mu génnee dem ci tukki bi, mooy safar bi nga xam ne suñ borom day jëflanteeg moom ci jalaalam, nattu yi ak balaa yi Di ñëw ak tumuranke gi. Moo tax safar la tàmbalee jay si seen ba àddinay tukki, at mu jot safar dana am, mais safar yooyu yëpp boo ko boolee dañoo séddale ko ñaar: benn bi di safarul xuruj, benn bi di safarul xaraaj. Nga xam ne kon sëñ bi ñaari safar yi rek la dund. Safarul xuruj nag mooy bi sëñ bi génnee dem ci nattu yi, coono yi ñëw, balaa yi ñëw, tumuranke gi ñëw, musubi yi ñëw. Sun borom di jëflanteeg moom ci jalaalam, te sun borom kum jëflanteeg yow ci jalaalam faaw mu tegal ay nattu. Ci état bu safarul xuruj la ñuy fekk sëñ bi di jëfandikoo li ñuy wax ashukru ala ma yusbiru alayhi. Loola mooy sun borom teg la nattu, te soo muñee mu doy, nga weesu muñ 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 gu rafet. Te sëñ bi wax ne sama tumarank gi dama cee muñ muñ gu rafet, waaye nga weesu état bu muñ muñ gu rafet bay sant Yàlla ci nattu yi. Moo waral nga gis xaside géej gi yépp xasiday sant la, mais bokkut ak cantuk màggal gi nag, parce que xaside géej yi cay sant cantuk asukru ala ma yusbiru alayhi la. Xam nga ne xasida asiiru xasida cant la, te sëñ bi booba ña ngi ko jàpp, mi ngi naan maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi, ñu jàppale man seen captif la, ba àgg ci naan xusuur yi xalat wala xalu xani tafarraxat li matti li si xanul madihu xasiiru. Xam nga loolu ay jafe-jafe la ak ay xat-xat la, waaye teewul mu ne xasida gi sun borom na nga ko def min ahabbi sukkur ilayka, na nga ko def mu bokk ci cant yi nga gën a bëgg, mooy cantuk as sukru ala ma yusbiru alayhi. Cantuk ngay sant Yàlla ci loo xam ne Yàlla dala koo teg, soo muñoon mu doy, yow nga weesu muñ ga gërëm dogal ba ba di ci sant Yàlla ca dogal boobu. Nga xam ne yow da ngay gis ne dogal bii ay xéewal lay jur. Sëñ bi wax na ko: alayya xat mananta bi sabril jabil waxtal jihaadi wal buyuuhi wal xumul. Yàlla xéewale nga ma ma muñ muñ ko rafet. Kañ mooy waxtu wa may jihaad, mooy tumuranke ga. Waxtu wa may jaayanteeg yow mooy ban waxtu? Waxtu giim ga. Sukkuruka aw siini inda turbati jàmmalta sabri xablu inda xurbati. Rafetal nga sama muñ la njëkk ba ma nekkee ca tumuranke ga. Ilaya xaadallahu ajra sabirin fi ma mada xablu wa ajra shakirin. Kon ci safarul xuruj mooy safar bi sëñ borom di jëflanteeg sëñ bi ci jalaalam, di ko feeñoo ci ay nettu ak musiba ak ay jafe-jafe, ay xat-xat, ay tumuranke. Te loolu sëñ bi indi na ko ci biir, dana gën a leer. Bu dee ci safarul xaraaj nag, moom nattu bi jeex na, coono yi jeex na, jafe-jafe bi jeex na. Léegi nag muy sant suñu borom nag ci loolu. Baatub alxaraaj it moom itam bari na lu muy firi, bari na lu muy wundu, waaye naa jël bi nga xam ne moom la sëñ bi soxla rek, te mooy fay. Nga xam ne alxaraaj bi maanaa al ajru wala al ujur. Kon mooy safar bi nga xam ne fay gi day ñëw, sun boroom di jëflanteeg moom ci jamaalam. Xam nga fee jalaalam la doon jëflanteel, fii nag sun boroom day jëflanteeg moom ci taaram, ci buteem. Sun boroom ku muy jëflanteeg nag ci jamaalam, ah, xéewal dana ñëw, coono yi dana dàqu, nattu yi dana jeex. Nga xam ne ci safarul xaraaj sëñ bi day sant boroomam ci nattu yi far ak tiis yi dem. Yaquudu nii lil hamdi wa sukuri imma tawajjuhi daral lii mi man maha sukkuruka aw sini inda turbati rabbi aw suuni an askura nihmataka allati an'amta alayya. Moom la bëgg wax foofu rek. Kon mi ngi noonu, nee na sukuru xalili wa habibi ala sawaabi maa anni mada minal balaa. Sant sama boroom mi nga xam ne mooy sama xarit di sama soppe, ci lan laa koy sant? Yoolub li nga xam ne weesu na ci balaa yi ak nattu yi. Kon safarul xuruj sun borom day jëflanteeg moom ci nattu yi. Safarul xaraaj sun borom day jëflanteeg moom ci teggi nattu yi.
Moo tax mu ne kulliyati axanaa anistikaayi wa kullu maa yujur lil bukaayi saxala ni sukrul ilaahi bi nixami. Kon safarul xaraaj moom sant Yàlla ci xéwal yi la. Mu ne kon sant Yàlla ci xéwalam yi yitteel na ma wëlif xan dikri maa fiya madaami alam, may fàttaliku la weesu woon ci ay nattoog ak ay métit métit. Kon sukkur rabbi ala immihaay makaarihi maha safa il baqaay. Kon day sant ci état bu safarul xaraaj, day sant boroomam ci far gi ñu far jafe-jafe yi. Kon loolu leel na. Léegi nag loolu moo tax da ngay gis dafa am benn aaya ci alxuraan, li may wax ne da koo symboliser ni ko sëñ bi dundee kenn mësu koo dund, te mooy aayab allazina xaala lahumu nnaas inna nnaasa qad jamaxoo lakum faxshawhum wa saaduhum imaanan wa xaalu xasbuna allahu wa nihmal wakiilu. Loolu mooy état bu safarul xuruj, nattu yi ñëw, jafe-jafe yi, waaye teewul mu dëgërloo Yàlla, doyloo Yàlla, wakiilu ci Yàlla. Moo tax safarul xuruj bis ba mu ci waroon a génne muy samedi 18 fan, ajjuma ji ko jiitu ca takkusaan, mu defaat xasiida gum tënkee xasbunallahu wa ni'mal wakiilu xamidtu man yaxsimu nii min ad-darar min kulli seytaanin wa jinnin wa basar. Dana gën a leer ci biir sax, am na xasiida yu mu tënkee yoo xam ne ci état bu géej gi la, da koy tënkee, da koy jeexale ni'mal qaa'ilu xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Am xasiida yu mu tënkee ci safarul xaraaj, da koy jeexale ni'mal qaa'ilu lam yamsasum suun. Kon fan xalabu bi ni'matin min allaahi wa fadlin lam yamsasum suun wattabaxu ridwaanallaahi wallaahu su fadlin azimin. Loola mooy safarul xaraaj. Aay mooy allazina xaala lahumu naas, xare Uhud moo taxoon wàcc. Ñi nga xam ne dañu leen wax ne nit ñi dañoo dajaloo ngir yéen, ragal leen nit ñi, loolu ñu leen wax dool leen gëm Yàlla, ñu ne Yàlla doy nañu. Mooy état bu safarul xuruj. Bi ci nag mooy dañoo wëlbati ko dem ci xéewalu suñu borom ak ngëneelam, lor ak suul ci ñoom, ñu amee ca nag ngërëmal Yàlla, Yàlla borom ngëneel lu màgg la. Kon safarul xuruj bi mooy balaa yi, nattu yi, jafe-jafe yi, gàllankoor yi. Loolu moo dëppoog safarul xuruj. Léegi nag gis nga sax nee na xalaaniyal jalilu ama jay si seen sëñ bi buy tudd jay sa seen wala buy tudd safarul xuruj, da ngay gis muy jëfandikoo baatub jalil. Xalaaniyal jalilu ama jay seen, Yàlla mi aji màgg moo ma def taxliya, moo ma fóot ci atum kañ jay sa seen 1313. Waaye xalaaniyal jamilu ama jam sa seen, fee baatub jamil la jëfandikoo. Yàlla mi aji rafet moo ma ràng kañ ay ngëneel yëpp ci atum jam sa seen. Kon loola mi ngi noonu. La ca toppaat ci li ñu war a wax ci wàll googu muy safarul xuruj, mooy atum balaa yi, mooy tàmbali balaa yi ak tàmbali laxas gi ak deewu maanaa gi ak suñ borom taxalee gi mu koy def. Loolu sëñ bi moo ko waxal boppam: allahumma inni ibtadaxtu tawajjuhi ilayka aama asasin fil muharrami biddaxawaati ila aami jaysasin wa balawtani bi ahadai wa ahadaika xatta axrajuni min diyaari ila bi dikrika wa dalika aamu irtihaali minka ilayka wa aamu mawti mahnan wa aamu taxliti min rasail zahiriya wal batiniya. Mun Yàlla tàmmil naa sama jublu ci yow ci atum 1301 ci weeru tam xarit ba ci atum jaysasin, nga nattoo ma say noon ak samay noon bañ génne ma samay kër. Loolu nag mooy atum laxas ma bi ma jógee ci yow jëm ci yow, mooy dox bi muy wax. Loolu at mooy atum dee gi ma dee maxanaa. Loolu mooy at gi ma fóot, atum gi ma def taxliya ci rasail yi nga xam ne az-zahiri la ak baatini la. Safarul xuróoj moo tax sëñ naan axrajana al-hakimu ama jaysasin mubayian mujahidan li kasasin. Yàlla mi hakim moo ma génne ci atum jaysasin may jaayante di jihaad ba ci atum kasasin 1320, mooy bi mu ñibbisee jóge ci géej gi. Kon safarul xuróoj sëñ Galas Mooy safaru tumuranke gi ak coono yi ak nattu yi. Safarul xaraaj nag mooy safaru sax ga ak noflaay ga ak boyal ga, nga xam ne dara ci tumuranke, dara ci coone du ñëw. Mooy safarul jasaai wa sawaabi, mooy safar yi nga xam ne fay gi ak tiyaaba gi ak yool bi, wa maxwi taxa bi bila isbaati sa ilminu, ñu far coono, dara ci coono dootu fi sax. Wa isbaatu raaxati bila radi sa ilmin ak siya, ñu saxal fi noflaay te safaanu noflaay du ñëwaat. Ci safarul xuruj suñu borom day jëflanteeg moom ci bi ci jalaalam, nattu yi tàmbali, jafe-jafe yi tàmbali, nga xam ne nattu yi rek ci yoonu géej gi mat na limub aaye suratul axwaan 280 nangam ay nattu. Nga gis safaru jay sasin googu, safaru xuruj tàmbali, sëñ bi toujours day indi baatab jalaal bi ma wax, nga xam ne kon suñu borom day jëflanteeg moom ci jalaalam. Foofa sëñ bi tudd fa Abdul Jalil, jalaali bi maa lii baana fii aami jay sasin jalilun kafaani kayda wa dur wal waram. Nee na Yàlla mi aji màgg feeñu na ma ci jalaalam ci atum jay sasin, waaye nag fegal na ma pexe ya ak lor ya. Nga dégg ma naan maxal jamilu safarul jalil. Kon safarul jalil mooy safar yi suñ borom di jëflanteeg moom ci jalaalam. Moo tax mu ne nixma habibi habasa xalili. Maxal jamilu dafa am lu ñu xasaf, maxaa safarul jamil, maxaa safarul jamil, safarul jalil. Kon safar ji suñ borom di jëflanteeg man ci jamaalam far na safar yi suñ borom doon jëflanteeg man ci jamaalam. Nixma habibi habasa xalili, safarul jamili ñoo moom habibi, safarul xalili ñoo moom xalili, safarul jalili ñoo ko moom. Ibrahima ba mu ne wa taxasallahu Ibrahima xalila, ah sun borom da koo teg ay natt. Kon sëñ bi fii mi ngi woon ci xadratul jalaal, tudd Abdul Jalil, sun borom feeñee ko ci turam wii di Jalil, di jëflanteeg moom ci jalaalam. Mahal jamilu maa bihil jalaalu xablu ata wan xaadil xalaal, sëñ Tuubaa ko wax. Nee na Yàlla mi aji rafet far na lam doon jëflanteeg man ca jamaalam ca bu njëkk. Jasaaw maahi safarul jalil, fayuk Yàlla mi far safar yam doon jëflanteeg man ci jalaalam, fadlu ilaahi xibbiyal jalil. Mahal jalilu inda xurbatil uyuba wa maddalil jamilu fii ardil xuyub. Gis nga toujours sëñ buy tudd ginnaaw géej gi, ginnaaw bi netti jeexee baatub jamaal la indi, buy tudd safarul xuruj baatub jalil la indi. Mahal jalilu inda xurbati, Yàlla mi aji màgg far na ci sama tumaranke ga ayib yëpp, waaye wa maddalil jamilu, Yàlla mi aji rafet jox na ma ci sama suuf, ñëw na natt yi jeex na, jox na ma xuyub mooy yu fàddu ya. Kon ci safarul xaraaj nag boroomam day jëflanteeg moom ci jamaalam, ci boteem. Waaje xanil jamaalu bil jamaali wa bil taaddubi wa bil kamaali. Foofu sëñ bi nekk ci xadratul jamaal, tudd fa Abdul Jamil. Moo tax mu ne mahal jamilu safarul jalil. Am na ñaari xasiida, waxoon naa ko sànq, yu sëñ bi tàmbale ci muhiya safarul xuróoj. Bi mu demee ba natt bi jeex, balaay jeex, fay gi war a ñëw, mu ne far nañ safar yi suñ boroom doon jëflanteeg ci man jalaalam, te mooy safarul xuróoj. Xasiida googu moo tàmbalee malakanil jamilu xumri wa maha kulla balaa in amma nahwi fa maha. Yàlla mi aji rafet moom loo ne ma sama dund te far na mboolem balaa ya ma wut si woon mu faru. Xasiida googu xasiidatu dikriya sukriya la. Bi ci des sëñ bi tënkee ko muhiya safarul xuróoj, moo tàmbalee mahal jamilu safarul jalili nixma habibi habasa xalili. Nixma habibi mahal jamilu moo ko moom, habasa xalili safarul jalili moo ko moom. Ndax Ibrahima wax naa ko sànq ba ko sunu borom ne wattaqasallahu Ibrahima xalilan, teg na ci wa isabtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atamuhunna. Kon safarul xuruj mi ngi noonu. Am na ñaari xasiida yu sëñ bi tënkee taaba safarul xaraaj, moom itam ñaar la, mooy bi fay gi ñëwee. Moo tax nga dégg sëñ bi naan safaru jay sasin junna ak safaru bam sasin janna. Fee junna la, fii janna la, fay gi ñëw na.
Kon allazina xaala lahum nnaas inna nnaasa xad jamahu lakum faxshawhum fa saadahum imaanan wa xaaloo xasbunallahu wa ni'mal wakiil moo tolloog safarul xuruj. Ni ko Sëñ Tuubaa dundee kenn mësu koo dund. La ko lay tegtale mooy safaru jay sa seen junna moo tàmbale ci safayta yaa baax yi xayaati lil janaan tayyaba umriya atabta lil janaan. Yow Yàlla mi aji des daal setal nga sama dund ba ajjana, teyal nga sama dund, teyal nga sama xol. Gis nga safaru jay sa seen bi nga xam ne moom lañ tënkee xasiida gii bay di ma wax ba mu demee bay jeex lu sëñ bi wax safaru bay jay sa seen junnatun pakka la xanin naasi mi ci ki way xasiida gii alxaayili ka wax fi dalika sahar ca weer woowee muy weeru safaru jay seen xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Boo ñëwee ci xasiida muhayya safarul xuruj lu sëñ bi wax boo demee ba ci mujj ga mu naan yaa man alhama wa laqana awalan xibaadaka xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Yow Yàlla yaa ilham yaa sa jaam yi ci njëkk xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Kon moo topp ak allasina xaalu na innaas. Waaye boo ñëwee ci safarul xaraaj nag xasiida yi sëñ bi indi du ci tudd aaya bii la topp ci aaya ba la indi. Boo ñëwee ci safarul xaraaj moo tolloog fan xalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsasum suun wa tabaxu ridwanillahi wallahu su fadlin azim. Moo tax boo demee ci xasida taaba safarul xaraaj nga fekk ci mujj ga sëñ bi naan nixmal xaayili lam yamsasum suun wa tabaxu ridwanillahi wallahu su fadlin azim. Kon aaya bii sëñ bi da koo dund dund koo xam ne kenn mosu koo dund. Kon safarul jalil mooy étape bi sëñ bi sun borom da jëflanteeg moom ci jalaalam, muy wéeru ci Yàlla, jël mbiram yépp joyal ko ci Yàlla. Mooy étape bu maqaamu sabri wa sukri ala ma yusbiru alayhi. Mooy xasiiday cant yi nga gis yépp ci tukkib géej gi, yooyu yépp ci safarul xaraaj la. Te mooy muñ loo xam ne nii boo muñoon mu yem, waaye nga wees muñ nga di sant. Kon foofa doy naa yem ci xamle xasiida yooyu, wala ci xamle ñaari safar yooyu, muy safarul xuruj ak safarul xaraaj. Mu des nag beneen sew sew, loolu entre parenthèse la bu muy ubbi, ñu bàyyi loo ci xel nit ñi. Ñu bari ñi ngi naan sëñ bi bi muy dem lay màggallu, day mel ne màggal gi tàmbali nattu bi la, siiw na ñu ko wax, waaye nañ bàyyi xel lenn, nattu bi 18 safar jay sa sin la tàmbali, natt bi 18 safar benn tal sa sin wala masa sin ci la jeex. Wala li ma bëgg a wax rek mooy 18 safar ci la natt bi tàmbali, ci la natt bi jeex. Ku ci wax ne nag bii la sëñ bii di màggallu, war ngaa indi argument yu wóor teg ko ci taabal bi, waaye wax ne bii rek lay màggallu doyatul, ndax ci la jeex, ci la tàmbali. Seetlu nga loolu. Bu ñu demee ci Minahul Miskiya fil xawaarixil mbakki yi bu Seex Muhammad la ñu Dagana, da nga fay fekk mu fay tudd xisab waa Araba, te yaakaar naa Muhammad Basiisi la, tam gis lëg njaareem indi lëg ci kanamu sëñ bi, fekk sëñ bi toog di waare, mu ne ko sëñ bi lii ak lëg la. Sëñ bi ne ko ma ata an baatil innama ata li yuzakkiruna bi yawmil xurbati wa mihaihi bi hada al yawmi. Mu ne lëg gi ñëw fi par hasard, dañooy ñëw dañuy fàttali bisub tumaranke ga ak far gi ko sun borom far ci bisub tey bii. Cheikh Mahamadou da nee na bisub tukki ba samedi 18 safar la woon jay sa sin, mu ne bisub lëg gi alxamis 18 safar xama masa sin la. Sëñ bi moo ne kon ci la tàmbali waaye ci la far. Kon kuy waxati ne sëñ bi bii lay màggallu, boole caale ay argument nag yoo jox nit ñi ñu téye, ndax jamonoy preuve lañ nekk, jamonoy argument lañ ne. Sëñ Abdou Lahad nag nee woon na ci waxtaan woo xam ni ñëpp ko dégg, nee woon na ne sëñ bi bi mu génnee safaru jay sa sin ca Mbàkke Bari, fu safar mosaana ñëw danañ ko teg ay natt, ful natt yo soo ko fekkoon ci noflaay sax danañ ko tegaat natt yu bees. Nee noonu la nekkee, noonu la nekkee, noonu la nekkee ba ci atam yu mujj njaareem. Nee na 18 safar ñëw mu toog di xaar natt bi, ngir xam na ne bis bi moom saa yu ñëwee ñu jox ko ay natt yu bees. Nee na mu toog di xaar, suñ borom ne ko natt bi nag jeex na bis ni ko tey, léegi nag nañ doon fulee natt yi noonu la ñuy fulee fay gi. Mu ne at moom la sëñ bi digle magal gi. Loolu waxi sëñ Abdou Lahad la. Kon léegi ñaar yi moom bu ci waaye waxati na indi ay argument yu leer nañ.
18 safar ci la natt bi tàmbali, 18 safar ci la natt bi jeex. Waaw, bu dee ñibbi si géej gi nag moom tolluwut ak 18 safar. Sëñ bi mi ngi jóge si ci géej gi ci weeru saxbaan ci kasasin.
Jërëjëf sëñ Basiiru, ni ma ko waxee woon léegi rek, yaakaar naa ni bàyyi ko muy wax sax mooy gën, ndax kenn ku ne jëlati nga bind. Daa xaw a dëppoo sax ak laaj bi ma ci bëggoon a teg. Kon léegi ñu xam ni safarul xuróoj ak safarul xaraaj, ba léegi mën nañoo wax safarul jalil ak safarul jamil, ndax bee daa tudd xabdul jalil, bii mu tudd xabdul jamil. Ba léegi mën nañ ko woowee safarul junna ak safarul janna. Am yooyu yëpp luy tàqale safarul xuróoj la ak safarul xaraaj. Bee safarul xuróoj bi suñ borom day jëfandikoo ak moom ci jalaalam, safarul xaraaj suñ borom di jëfandikoo ak moom ci jamaalam. Bala maay wax laaj bi ma bëgg a laaj rek, bëggoon na ma ñu wax tuuti rek ci lan mooy jalaal ak jamaal, ndax dañuy wax ni ndax sëriñ bi daa boole woon jalaal ak jamaal. Ndax dañuy wax ni yonte Yàlla Yuusufa li tax ab taaram mën a fitnaal nit ba muy rey, ba muy dagg ay loxoom, dañuy wax ni maanaam jamaalam da àndut ak jalaal. Te yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën a rafet yonente Yàlla Yuusufa, te ab taaram munta fitnaal nit ba muy rey, ba muy dagg ay kiyam. Li ñu wutee nag ñu ne yonente Yàlla Muhammad di jamaalam dafa ànd ak jalaal, te yonente Yàlla Yuusufa jamaalam àndut ak jalaal. Kon mel na ni kon sëñ bi boole jalaal ak jamaal, maanaam loolu maqaama la ci moom. Kon loolu benn, loolu ab laaj la.
Foofu sëñ Galas Bamba dafa am sew-sew, du benn sew-sew, ay sew-sew, maanaam ay sew-sew dafa ne foofu yoo xam ni faaw nga xalaat pour mën koo génne. Da nga dégg ñu naan tukkib géej gi, da nga dégg ñu ne safarul xuróoj ak safarul xaraaj. Ba tey yooyu dafa am, dañoo duggante te bokkuñu. Fi mu toll ni sëñ bi da ngay dégg mu ne def na ci géej gi samaani xijajin ilaa xalila, 8 at yu manqué tuuti. Loolu mooy état bu dem ba Gabon ak dellusiwaat. Waaye sëñ bi moom yoonu géej gi da ko jàppee 10 at, tàmbalee jey sasin ba ci bak sasin, mooy 10 at liggéey yi nga xam ne moom ngay wax. Dégg nga mu naan ardaytu sayyidal wara muhammada xasra sinina wa kafaani kamada baaxa rasulullahi kulal anbiya alayhim abqa salaami rabbiya bi xurbati xasra sinina bi xidamin xaalisin lisil wujudi wal xidam. Loola moo tàmbalee jay sasin ba ci bak sasin. Léegi nag yoonu géej gi jeex na, état bu yoonu géej gi jeex na ci atum jay sasin. Waaye nag teewul nag natt yi moom safarul xuruj moom jeexagul, état bu yoonu géej gi moo jeex. Waaw, ci jay sasin, ci bak sasin, waaw, muy 10 at yi état bu yoonu géej gi jeex. Léegi nag mu des nag yoonu jéeri ji moo tàmbalee ci ak sasin ba la mu def gànnaar, ba mu jógee gànnaar jëm ca yéen, ba ñëw njaareem, nekk njaareem nag ba ci atam yu mujj nag. Léegi nag ni ko sëñ Abdou Lahad nettalee, mu toog di xaar 18 safar ñëw, di xaar natt bi. Bi muy xaar natt bi nag, suñu borom ne ko natt bi jeex na léegi, jafe-jafe jeex na léegi, fay gi moo des. Waaye nañ doon jëflanteeg yow ci natt ba la ñuy jëflanteeg yow. Saa yi 18 safar ñëwee, lañ lay jox ci fal, ci fay ak yool ak tiyaaba dañ koy ful. Léegi nag foofu nag mu am jafe-jafe pour mën a wax kañ la exact, parce que daa bari ñu ci wax te ay kilifa, kon dañuy boole wax yëpp. Sëñ Musaa Ka am na date bu mu indi tal sa sin, sëñ Abibu am na date bu mu indi, sëñ Mawlaay Buso am na date bu mu indi. Kon date boobu yëpp dañuy jàpp. Sëñ Mouhamadou Dagana indi na masasin bii. Am nañu jàpp ne tal sa sin ci la sëñ bi digle màggal gi, am nañu jàpp ne masasin la, am nañu jàpp ne bam sa sin la. Waaye daal lu mën a xew ci at yu mujj njaarim la. Kon at mi sëñ bi diglee màggal gi ci la safarul xuroo jeex, safarul xaraaj nag ñëw. Waaw, kon nag wax yi mënees na ko boole moom, tal sa sin jeeg, bam sa sin jeeg, ak bi sëñ Mawlaay wax ak bi sëñ Abib wax, yëpp mënees na leen a boole. Kon bu dee atub géej gi, tukkib géej gi moo tàmbalee jey sa sin ba ci bak sa sin. Bu dee safaru xuróoj mi ngi yem ci bi sëñ bi Digle màggal gi.
Léegi ma laajaat foofu laaj bu ndaw rek bala maa dikk ci bi ñuy jeexale, mooy léegi lan la ñuy màggal? Maam ndax jeexitalu may gi la ñuy màggal, am na ñoo xam loolu lañ jàpp, wala tàmbalik nattu bi, wala bis rek la sëñ bi xëy wax loolu am na.
Léegi loolu laa wax léegi, dama ne bis bi dafa alaa dawme. 18 safar ci la natt bi tàmbali, 18 safar ci la natt bi jeex. Kon ku ci wax ne bii la sëñ bi di digle, indil ay argument. Loolu dama koy bàyyi ci penc bi nag. Waaye daal ku jëfandikoo sa xel dana am lu mu la war a jox, ku jëfandikoo sa xel dana am lu mu la war a jox. Bu dee loolu rek, bu dee natt bi rek la, kon bi sëñ bi jógee ci géej gi mën naa tàmbali ñuy màggal. Waaw kay, kon nag lu ci waaye di wax daal na ci indiwaale léegi ay argument, waaye daal bii lay màggal doyatul, ndax 18 safar ci la natt bi jeex, 18 safar ci la natt bi tàmbali.
Jërëjëf sëñ Basiru, xam naa li ñu bëggoon wax lépp xajut ci kii bi. Xanaa kon ñu fàttaliku lenn rek ci waxi sëñ bi du mu wax ci safar ak xëy na rek bisu 18 safar bi ak weeru safar bi, mel na ni yëpp rek Yàlla suñu borom am na yum ko ciy jox. Yooyu mu ko ciy jox nag ñu fàttaliku tuuti tuuti rek, ndax xam naa temps bi dañoo xoj.
Day beneen mbir, weeru safar ak sëñ bi day beneen mbir. Mën ngaa njëkk rek ne sëñ bi dëkk ba mu njëkk a sos muy Daaru Salaam, weeru safar la ko sanc, desasi na. Ñaareel bi, liggéeyu géej gi, dëgg dëgg tàmbali liggéey bi, dëgg dëgg soobu ci liggéeyu géej gi, mi ngi ko def bisu àllarba weeru safar. Xadib tada al xidmatu xablu fi safar wal yawma yawmul arbaa xablu safar. Ñetteel ba ci la génn dem ci al xaybatul bahriya, rabiha safar gi ci la amoon intention génn, waaye mu génn ca fukk fan ya ak juróom-ñett. Ba tey boobu waxtu bi dafa xat, waaye mën na jotaay boppam, ndax xaratu yama sabti rabiha safar ak xaratu yama sabti saamin ndax dafa am tanaqut wala ndax dafa am contradiction wala amul contradiction. Loolu fi mu toll mën na jotaay. Man damay faral wax ne amul tanaqut, amul contradiction, ñaari xaratu yi ñoo bokkul maxnaa ci arab. Foofu doy naa yema. Bi ci des, xam nga ne sax weeru safara sëñ bi li mu bëggoon te mooy bokk ci waa ahlu badrin, weeru safar la ko amee. Boo demee ci minahul miskiya fil xawaariqil mbakki yi, da nga ko fekk Cheikh Mouhamad ñu doon ne bisu jéewal dafa am ndaje mu fa am, sun borom dafa dajale waa ahlu badrin ne leen sama jaam bii di liggéeyaa kono yonent bii kàccoor yi ñoo ko génne, mu ne ci nun seen biir, na ngeen seet ne def naa ko mu bokk ci yéen. Fashhadu bi anni jaxaltuhu minkum fa xaalu xabil naa waradna. Waa ahlu badrin ñoo nangu nañ, gërëm nañ. Fashhad lana yaa muxsal kafirina bi annahu laa yatawajjahu ilay aduwwun bima laa yaliqu illaa waqad axzaynaa bika. Kon yow Yàlla, yow miy gàccal kéefër yi, nag ñu seeral ne gërëm nañ Sëñ Tuubaa bokk ñun, waaye nag bépp noon bu ko jëmale lu yelul, ñun waa ahlu badrin ñoo koy gàccaal. Kon ci safar Jeewal la ko sunu borom def mu bokk ci waa ahlu badrin. Addanil baaqi min ahli badrin alayhim ridwaanu muhlil xadari. Kon diggante sëñ bi ak safar damaa bañ a guddal, waaye lu baree bare la. Ci safar masasin la sëñ bi wax ne: allahuma yaa man ajaabani wa radita ani wa nafaxtani wa barakta lii ijabatan waridan wa nafxan lam yus wa nafxan wa barakatan lam yusbax ila misliha wala yusbaxu ila misliha. Te mooy li ma doon wax léegi, arnab ba sëñ bi da koo dënk fii. Allahuma yaa man ajaabani, am nga alif ak arnab, wa radita ani, am nga raa ak arnab, wa nafaxtani, am nga nunub arnab, wa barakta lii, am nga baaw arnab. Ijaabatan waridan wa nafan wa barakatan. Ijaabatan alif gi mooy alifuk arnab, raa gi mooy raa gi, raa ak ridan, nuunu nafan ak baa barakatan muy barakatan. Loolu tamit ci weeru safar la sëñ bi am lii. Kon sëñ bi wax na lu bari ci safar, ci li ko sunu borom defal. Nee na Rabaahiya fi ixdaami xayri wara badaa wa fi kulli sahrin saydu rëppi wa fi safar wa fi kulli saydin sahrin saydu rëppi, wax na lépp, waaye wa fi safar nag mooy wax ne kon ci safar la ëppatee. Weer wu ne danaa ci am dolli ko tono, waaye rawatina nag ci weeru safar.
Kon sëñ bi fay bi yëmut ci weeru safar kese, day yokk.
Déedéet, maanaam sëñ bi dafa xam nga sëñ Tuubaa dafa fees jamono. Fi mu toll nii nii ngay waxtaane sëñ Tuubaa ak safar, boo ko waxtaanee sëñ Tuubaa ak gàmm da nga yaakaar ne gàmm dong la, nga waxtaanee ko sëñ Tuubaa ak rakki gàmm nga yaakaar ne moom la, noonu ko koy toppee sëñ Tuubaa ak weeru koor ba fukki weer yi ak ñaar jeex. Tey jii boo doon waxtaanee sëñ Tuubaa ak gaaw da nga yaakaar sëñ Tuubaa léppam ci gaaw la, nga wax sëñ Tuubaa ak dimanche nga yàpp ne léppam ci dimanche la, sëñ Tuubaa ak altine ba bis yi jeex. Sëñ Tuubaa dafa fees jamonoom, fees ay bisam, fees ay atam. Kon weeru safar mi ngi noonu, weer la wow lu bare bari sëñ bi am na ko ci. Sunu borom wax na, sëñ bi wax na ne atat ni raaxatu min xablu safar wan xaadiri tafsiru min xayri safar, yooyu yëpp ci safar la. Nafaxani bilaa li xayma makar manistara xablu ma bii fi safar. Yàlla jariñ na ma ci lu dul may dajanteeg ki wedd Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo jënd la ma doon jaayante ak moom ci weeru safar. Nabastu yamal arbaha fi safar baxada suruhi fi lësi fii safar. Sànni naa bisu àllarba yooyu ma sànni woon ci weeru safar, ginnaaw ba ma suuboo ci li nga xam ne nag ak tuufu nekk na ci. Mu akkidan mujaddidan muhaahidan murtadiyan xan maliki mujahida. Nee na kaafaxtuhu bi dikri min sahri safar wa sukri hamidin lahu ila safar. Faye naa Yàlla di ko tudd, di ko sant, di ko delloo njukkal, tàmbalee ko ci weeru safar ba weeru safar ñëwaat. Basara nii bi xëyri tax fii safar bil muntaxa baaxin li ma mada xafar. Am na sax Sëñ Tuubaa bind ne wax ne ci weeru safar la ko sëñ borom may alquran. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala man wahabtali bi jaahi alqurana fi sahri fi safar. Yàlla Yàlla nga julli sëlmal barkeel ci ki nga xam ne may nga ma ci barkeem alquran kañ ci weeru safar. Ak fataxtu baaba sukri fi safar tayiba nasfin doona darin durin aw safar. Ubbi naa ci weeru safar buntu cant, kon mooy màggal gi. Kon li sëñ bi wax ci weeru safar bari na bari goo xam ne dama ko tënk rek, waaye bari na. Maha asaaya man sunu bi lii xafaraa, Yàlla faral na ma samay lor, Yàlla mi nga xam ne jéggal na sama bakkaar, waaye mu basharat kuliti, Yàlla dafa bigal sama lépp kañ inda safar, ci weeru safar. Moo tax safar weeru mbëgte la. Li ma doon wax léegi sëñ Tuubaa wax na ko ne safar jay sa sin la sun borom doon jëflanteeg moom ci jamaalam. Am na bay du ko sëñ Tuubaa wax subhaana man lii tajallaa fi safar sanatin fi safari sanata jay sa sin wa xibtu saa safar. Subhaana man lii tajallaa fi safari sanata jay sa sin wa xibtu saa safar. Tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ne moo ma feeñu ci weeru safar ci atum jay sa sin, feeñu ma ci jalaalam, moo tax wa xibtu fàddu naa saa safar di borom ak tukki. Kon safar weeru sëñ bi la, weeru dolli ko tonuwu ci sëñ bi la. Bari na lu ci sëñ bi am, bari na sax lu xew ci sëñ bi ca weeru safar ci la xewee. Gis nga waa ahlu badrin ñëw gën doon ñëw sëñ Tuubaa ci njaareem, guddi goo xam dañu faa ñëw ay yoon yoon, fu ñu fekk sëñ bi ne ko demal beneen néeg, sëñ ba nekk fa mu fekk ko fa. Loolee ci weeru safar la amee woon. Mooy bayit woowu macha allah, danaa ñëw ci bayit woowu nga xam ne loolu te sëñ bi bayit woowu sëñ bi tënk ci limub waa ahlu badrin bi nga xam ne 313 la. Xaddama nii xudum man xat jaaw bi mu sori wa xuqiqi rujaaw, xew-xew boobu weeru safar la amee woon. Kon daal weeru safar mi ngi noonu, weeru sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa am na ci lu bari. Doon naa dégg nag sëñ Ablaye Jaxate di wax lu am solo, lu jar a bàyyi xel. Xam nga weeru safar dañ koo xaw a gaafal, waaye sëñ Ablaye Jaxate nee na ba ci sëñ Tuubaa tukkee ñibbisi ci tukki boobu mu ñibbisi ci lu ñu doon waxal safar ci la jeexee.
Daa bëgg a tàggoo.
Waa kay, kon xam naa ñoo ngi ñaan Yàlla bis bi ñu dëgmal Yàlla nañ ko fekke te rafet nuñ ko fekkee te màggal ko ni ko borom bëggee. La ci suñ borom santaane tamit, la ci suñ borom digee nu am ko, borom it lam ci dige ñu am ko.
Kon sëñ bi am na bayit um wax woo xam ne wax na ca nañuy màggalee. Rumtu sukurallaahi zil jalaali min talsasin bi dikri wal xalaali. Bis boobu bayit woowu turu màggal ñëw na ci, jëmmi màggal ñëw na ci, ni ñuy màggalee ñëw na ci. Rumtu sàkku naa sukurallaahi sant Yàlla, zil jalaali muy borom màggal gi, muy borom màggal gi. Kon màggal la ñuy wax, kon zil jalaali moo tolloog màggal gi. Màggal aw tur la, bu dee jëmu mooy sant, mooy sukurallaahi. Kañ min talsasin, tàmbalee ko ci atum talsasin. Waaw, naka ngay sant Yàlla nag di ko màggale? Mu ne bi dikri wal xalaali. Dikr nag dafa yaatu ci Alxuraan. Zikr li muy firi dafa yaatu. Zikr dana firi Alxuraan, fasalu ahla dikri, foofu xam-xam la. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu xaafizun, foofu Alxuraan la. Kon màggal gi dañ koy dundalee ci xam-xam, dañ koy dundalee ci jàng Alxuraan, mënees na ko dundalee ci julli, wa aqimi salaata li zikriya, mënees na ko jullee ci tudd Yàlla, ci jàng xasida, yooyu yëpp ci zikkar la bokk. Bi zikri wala xalaali nag fa kuluu mimmaa razaqakumullahu xalaalan tayyiban. Kon màggal gaa ngi noonu. Kon ñoo ngi doon ngànt di jéggulu di sant. Lépp lu ci rafet sun borooma, lépp lu ci dëng man la, ndax sama xam-xam daa bariwul, sama làmmiñ fasaawul te sama làmmiñ leerul. Maa ngi doog ngànt di jéggulu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Basiiru, waxtaan wi am na solo lool. Képp ko dégg rek di nga xam ni sa xol dina sedd, di nga ci am ay yëg-yëg yu bëree bëri, te di nga xam ne it kii di wax nii li muy wax mi ngi ko waxee ci xolom, te it boole ko maîtriser li muy wax. Te dama ko waxee woon ci njëlbeen ga rek, képp ku déglu waxtaan wi it di nga jël ay bind yoo xam ni yu bees tàq ci yow lay doon. Kon yaakaar naa ni waxtaan wi waxtaanu jël bind la woon. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla suñu borom mu sàmm ko, dëgëral ko ba li muy wut ci yëngu yi muy def yëpp, ñëpp xam na ni leen rek la ci wut te mooy ngërëmal sëñ bi. Yàlla na ko ko sëriñ bi yombalal, Yàlla na ko ko suñu borom jox ci barkeb Seexul Xadim, ba yëngoom yëpp nekk ngërëm, te muy ngërëm loo xam ne du jëm ci sëriñ bi lay doon ak lu koy bégal ci barkeb sëriñ bi. Kon ñoo ngi sant bu baax mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen jotaay insha allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.